Waaw, loolu liñ ciy wax rek mooy ku gëm ni Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu woon sooy ñëw na góor ñëpp musóoru, jigéen ñëpp watu. Damaa yaakaar ni ab murit buy déglu ndigal, soo dee góor da ngay musóoru dem Tuubaa képp. Soo jàppee ni Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy Sëñ Tuubaa, ndax bi nit ñi di xaar naan dinañu màggaleeg du ñu màggali, moom mu ngi doon toog di déglu Sëñ Tuubaa lan la koy wax. Sëñ Tuubaa nee na ko nañu màggal, kon dañuy màggal, waaye nee na nañu takk masque. Kon loolu dootul ndigal ci ñun murid yi lu jóge ci autorité sanitaire bi wala autorité administrative bi. Ndigal lu jóge ci Sëñ Tuubaa la ñëw ci ab murid bu war a màggali. Ndax tey màggal gi donte woo nañu jullit ñëpp, mais particulièrement contexte bii dañ ni lépp luñ doon def, koo xam ni dañ la daan invité rek nga ñëw, jéggal nañ la. Kon pas-pas bi tey la war a gën a yokk, ndax ñun murid yi rek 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 la ñu woo. Ku ci am sa pas-pas nag ak sa gëm Sëñ Tuubaa ak bëgg Sëñ Tuubaa, donte doo murid, màggal si nga am payuk bu ëpp lañ daan fay ca màggal yee. Man damaa jàpp ni màggal gi liñ ciy fay ren moo ëpp la Sëñ Tuubaa daan fay ci màggal yee di ñëw, ndax pas-pas bi. Di ñaan sunu borom ci darajey safar ak darajey màggal gi, sunu borom jële fi mbas ci àdduna bi tam bañ fee amati, indi fi naataange ak koom ak wërsëgu yaatu, ndax loolu moo jig réew mi, moo jig àdduna. Kon ci contexte boobu la sëriñ bi wootee, te sëriñ bi nag xeex bi moo ca jiitu, moo ca mujj, ndax bañ nee salaamaaleykum moo njëkk a jël alalam def ci, di ci dundal ay nit, di ci dundal ku ne. Kon su ci joxee ndigal, daa delloowaat rek buum ca boy boy ba. Te li ëpp solo mooy ñaan. Sëriñ bi joxe na ay ndigal boobu ba léegi ñu ngi wàcce ay kaamil ci réew yi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, fu ci ne, ngir Yàlla jële fi tawet boobu te ñu màggal ci màggaluk jàmm.